VOA Sénégal.
RFM Matin, 7h41, sunu gan Mourtala Seck, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ñuy nuyu Georges Déthié Diop ñi àndal ci waxtaan bi. Yow yaay njiit lu yees lu Ñoo Lank, di mbootaay goo nga xam ni la ko taxoon njëkk ca jamono, ñu fàttali ko, mooy xultu yu jëmoon ci nees yore alali réew mi ak ñoom seen, lu ci mel ni pétrole beeg mbiru Petrotim, Aliou Sall mañ ci doon tudd ak ñoom seen. Démb def ngeen janook taskatu xabaar yi, bokkoon na ci li ngeen waxtaanee mooy li ngeen jàpp ni police bu Sénégal ak xam naa laawaale ngeen ci gendarme yi ne bu ñu jàppee ab Sénégalais dañ koy toroxal. Da ngeen ami firnde yu wóor ca loolaam déet? Ndax yàgg nañ koo dégg, waaye ndax ci yi mujjee xew am ngeen ci ay firnde yu wóor ni am na nit yuñ teg loxo, ku ci mel ni Pape Abdoulaye Touré mi ñuy àtte tey te bokk ci FRAPP bu Guy Marius Sagna? Est-ce que am ngeen ay éléments tey yu ngeen mën a baaxee nit ñi ngir gën a firndeel seen tuuma yooyu?
D'abord damay nuyu téléspectateurs yi ñuy déglu yëpp. Mourtala Seck, coordonnateur de Ñoo Lank. Comme ni nga ko waxee rek, je pense au début li du waraloon xeexu Ñoo Lank dëgg-dëgg du woon sax dëgg-dëgg pétrole, mais dafa nekkoon gaz, dafa nekkoon, autant pour moi, électricité bi, coût bu cheroon bi, pour ñu wàññi ko.
Exactement.
Ak suñu camarade bi ñu arrêté woon pour ñu génne ko. Donc je pense que li waral lii tey, parce que dañoo bëgg a généraliser, parce que Ñoo Lank du pour loolu kese. Dañoo seet ni même pas yàggul dara li ñu mën a duut suñu baaraam tey. Boo xoolee, amoon na étudiant bu ñu fi rayoon, ba tey gisuñu évolution yu ci am, muy Fallou Sène, Mamadou Diop, Balla Gaye, Abdoulaye Wade Yangan. Ñooñu ñëpp tey 14 juillet lañ leen rayoon 2010. Te ray boobu noonu, policiers yi am nañ ci wàll woo xamante ni wàll wu ama ama am am solo la. Récemment ñu gis, wax dëgg Yàlla, ñu bokk ci ñun, comme ni nga ko tuddee, le cas de Ardo Gningue Tobène. Gis nañ ya fa xew yëpp muy Ardo Gningue. Récemment Guy Marius Sagna demoon na di def ab bataaxalu yëgle, ñu jàpp ko, torturer ko, ku ne teg na ci bëtam. Ñu bokk ci ñun aussi muy le mouvement Y'en a marre. Gis nañ bërki dem bi ñuy dem Orange ak commissariat bu jëppal ni ñu leen def ba ñoom sax porté nañ plainte. Bi ci mujj nag, mu am ku bokk ci ñun koo xamante ni mooy suñ co-coordonnateur, muy Pape Abdoulaye Touré, génn di def benn lettre bu yëgle, moom ak étudiant bachelier yi orienté wul. Tey li ko ci fekk yëpp fekk ko ci ba tey mu mën a am certificat médical. Loolu lépp nag, bu ñu ko dajalee ak le boutiquier bi nga xamante ni mooy El Hadji Babacar Ba, ba ñu fekkoon tey fële ca Yëmbal, fekk ko boutique am, def ko lu ñu war, lu ñu ko warta def, ak DJ bii bërki dem nga xamante ni tey photo la wone boo xamante ni ab policier moo yor scooter, def ci xaalis, ñu convoqué ci trois fois, war koo convoqué waat lundi. Loolu nag lañ ne nous avons rien contre la police, parce que institution la boo xamante ni moom moo ñuy aar. Mais nag dañoo jug taxaw pour bavure policière yi nga xamante ni policier dina la jàpp, dóor la, tooñ la, ba pare yóbbu la ci yoon, comme niñ ko gisee ci kaawu Pape Abdoulaye Touré.
Su ma la déggee, li ci gën bëri ci say kàddu, ñi bokk ci ñun. Est-ce que bu ñu bokkul woon ci yéen ñooñu, da ngeen jógee ni ngeen jógee démb? Bu dul woon ñooñu.
Boo xoolee DJ
Donte sax lim nga tuuti ci ñeneen.
DJ Malick, boo xoolee, boo liiree suñu lex texte préliminaire démb, li mu wax li ëpp sax dañ ne des centaines de milliers sénégalais yoo xamante ni amuñu baat bi ñu am. Tey dañoo cité quelques personnes. Ñi njëkk ñuy cité ñëpp ay Balla Gaye ak ñi ëpp ñu cité tey bokkuñu ci ñun. Quatre la ñu cité ci ñoo xamante ni bokk nañ ci ñun. Tey boo xoolee DJ Malick bii ñu lay wax ni bokkul ci ñun. Tey boo xoolee boutiquier bi bokkul ci ñun. Tey boo xoolee y a tant pas mal de personnes yoo xamante ni bokkuñu ci ñun.
Ñu leeral tuuti mbiru DJ Malick. Moom moo yor page boo xam ni dafa nekk ci Facebook, ñu tuddee ko "Luttons contre l'indiscipline du Sénégal". Ñu wane benn photo ci page bi keroog ci Facebook. Mooy policier boobu ñu wane ni da yëkkati maalu scooter am. Ñu gis ci ay 2000 ki 1000 ki 500 yu bëri yu mu fa dajale. Loolu lañ ko convoqué.
Waaw, convoqué nañ ko ci trois fois, ba pare convoqué waan ko lundi, incha Allahu rabbi. Loolu nag ñu jàpp ni ñooñu tey bokkuñu ci ñun ak ay nit yoo xamante ni amuñu baat. Moo tax démb ñu wax ci ñu suñu lettre préliminaire ne képp koo xamante ni tey jote nga ak ki nga xamante ni moom moo la war a aar, muy policier bi, jote nga ak ki nga xamante ni yow sa impôt moo koy fay, muy policier bi, te dañ ko fi teg pour mu aar la, na nga dem nga déposer plainte pour mu doon symbole boo xamante ni au moins sénégalais yi dinañ xam ne lii dafa war a arrêté, te lii lu war a arrêté rek, te fi mu jëm, fi mu mën a jëmee Sénégal du fu baax.
Yàgg na di fi am. Kenn daanatul woon dégg, en tout cas Ñoo Lank, il y a un certain temps kenn déggatu leen woon. Est-ce que du da ngeen bëgg a judduwaat rek?
Non, Ñoo Lank musul dee, parce que Ñoo Lank, boo xoolee, 7 décembre lañ ko créé 2019, après bi ñu arrêté Guy Marius Sagna. Ma lay rappeler ne Ñoo Lank mooy seul mouvement Sénégal nii boo xamante ni moo réussir boo dajale fi ay milliers de personnes.
Ba pare def ko lu ëpp 4 à 5 fois. Saa su wootee, des milliers et des milliers de personnes ñu ñoo koy wuyu si, ba combat yañ doon def ñu am ci ay résultats yoo xamante ni macha Allah.
Reconnaître mérite ñeneen, ndax am na ñeneen ñi nga xamante ne feesal nañ place de la Nation.
Non, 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 ba tey waxuma ci keneen de. Ba tey déggoo ma tudd keneen. Dama ne Ñoo Lànk laa wax bi ma bokk. Ñoo Lànk bi ma bokk moom moo réussir dajale ay milliers et des milliers de personnes ba ñëpp reconnaître ko. Waaye nag nous, nous sommes des Sénégalais. Tey mbas bu amee, li ñu war mooy ñu teg bant yëpp, def comme Sénégalais yëpp, ngir lii ñu dal mu jóge fi. Boo seetloo bi mbas bi démarré ba tey, déggoo ñu ci benn yëg-yëgal, parce que dañoo nekkoon ay Sénégal, nekk ay Sénégalais yoo xamante ni dañuy xool lii yoon ak li dëkk bi askan wi soxla, ñu di ko def. Te moo nekkoon Covid 19 bi, te ku ne gis na ci suñu taxawaay. Loolu rek moo waraloon suñu tekk, waaye du leneen.
Est-ce que loolu yombut? Ndax mbirum xeex wala yëglu du mobiliser ay nit seulement.
Mais attends, c'est-à-dire yow lan nga war a mën a tuddee xeex? Yow loo xamante ni tey am na Sénégal, ñun ñu taxaw, du ñu ay lanceur d'alerte kese, mon frère. Ñun dañoo am ñaar yoo xamante ni dañ ko xam mu gën a cher ci ñun, muy temps ak kattan. C'est-à-dire c'est tellement cher, du ñu ko def ci lu ñàkk fayda. Boo xoolee actes yi ñu posé yëpp bi ñuy xeex ak Macky Sall ci wàllu électricité bi ak libération bu Guy Marius Sagna, defuñu woon rek dajale ay nit. Daan nañ marche, mais boole nañ ko nag ak seeti ay kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo yor loolu ci mim réew. Boo fàttalikoo, dem nañ seeti médiateur de la République, malgré gis nañ ni ci ñoom la bokk, mais suñu grandeur dafa yeggoon ci ñun waruñoo rek taxaw di kaas, waaye dañoo war a seet ay solution des fois. Moo waraloon ñu seeti ko, seeti pas mal de personnes yoo xamante ni tey ci nguur gi la ñu bokk, ngir rek bëggoon indi solution ci loolu nga xamante ni tey day jur coow ci mim réew. Nekkul rek dañuy taxaw di dajale ay nit, dañuy toog indi solution. Da nga ñuy gis ñuy dem ci loo xamante ni duñ ko sax médiatiser, parce que gëm nañu ni ñun Ñoo Lànk du dajale askan ak du wax rek, waaye des fois dañuy indi solution ci foo xamante ni askan wi dinañu soxla te du jar dajale ay nit.
Mais seen xeex yi ni mu bëree ba ñu ciy réer, xam nga sànq maa ngi jaawale Ñoo Lànk ak leneen, Aar Lu Ñu Bokk.
Aar
Kuréel yi bëri na, xeex yi bëri na, waaye ndam yi néew na. Muy courant bi taxoon jóg Ñoo Lànk, muy waa Y'en a marre ak Orange mi ñu ne seen njëg yu bees yi gënul ci askan wi, ak yeneen ak yeneen. Finalement, nu ngeen gisee loolu, ñàkkub résultat boobu?
Il faut faire la part des choses. Ñun dañoo lànk bi ñu débuté ba tey, gis nañ ni am nañ résultat ci li ñuy xeex, parce que dañoo jàppoon suñu ab xarit boo xam ne dañ koo jàpp ci ni dul yoon ak ñamu àndaloon, ñu matoon plus de huit. Waaye ñun de xeex nañ, taxaw nañ taxaw boo xamante ni génne nañ leen foofu nga xamante ni foofu lañ nekkoon. Ma yeggale rek, bi ñuy war a yeggalee xeexu électricité bi ci la lii am, te lii nekkul loo xamante ni dañ koy def prétexte, mais kuy Sénégalais.
Coronavirus.
Waaw, kuy Sénégalais, ci période boobu la gii génn la lañ génn suñu camarade, mais ci période boobu la coronavirus am, mënatuñoo dajaloo yenn dajaloo yi, réunion yi mënatuñ ko woon, parce que bëgguñoo jéggi sart. Li ngay wax nag ne néew na, peut-être yow yaa gisee noonu, mais tey ñun, en ce qui nous concerne, xam nañ ni li ñuy xeex ñi ci am évolution, moo tax ñu ci defaat.
Corona de moom la ñëpp di layee léegi.
Non, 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 corona mënuñu ko lay, te sax dafa jar ñu ciy bàyyi xel, parce que day doon loo xam ne day faat. Il faut que ñu ciy bàyyi xel. Bàyyi xel boobu nag mën naa yegg ba ci ñu ne ab lay la, waaye dub lay. Moo tax bi ñu gisee bërki dem njiitum réew mii nga xamante ni mooy Macky Sall dem daal di jéggi li nga xamante ni yoon santaane na ko, dajale ay nit, kenn takku ci masque, ñëpp rumbuxloo, mu woote, te loolu tey moom moo ko doon tere. Ñu tourné gis ministre am def ko. Duñ ne sax dañuy def ni mu def, ñun dinañ woote, waaye dinañ respecter mesures barrières yi. Loolu tey moo tax ñu ñëwaat fas yéene waat continuer suñu ay combat, te ñu gis ni Ñoo Lànk comme yemul rek ci électricité, comme yemul rek ci loolu noonu, ñu gis ni am na yu gën a jàmp yu fi nekk te ñu bëgg a taxaw xeex ko, muy bavure policière yooyu. Tey j'espère que ni commencé nañ ci am ay résultats, te dinañ ci gën am ay résultats, ñun Ñoo Lànk.
Est-ce que taxawaay bi waroowul kon ci biir Ñoo Lànk? Sànq wax nga fi waxi Guy Marius Sagna ak li nga tudd sànq, rassemblement yi nga xamante ne visitu Macky Sall ci Sine ak Saloum ak Ndukumaan, gis nañ ko fa. Moom ci boppam dafa yëkki kaddu ne woote ab désobéissance civile, maanaam nañu na nit ñi def ni Macky Sall def, mën nañoo génn manifester.
Waaw, loolu suñu camarade Guy Marius Sagna peut-être da ko wax ci turu FRAPP France Dégage. Il faut ngeen faire la part des choses.
Li fi am mooy da Ñoo Lànk coalition organisation la.
Mais ku nekk sa identité ngay ñëwee ci ab coalition.
Mais waxul ci turu Ñoo Lànk, il faut que mu leer. Dafa wax ci turu moom organisation bi mu bokkee peut-être Ñoo Lànk. Ñoo Lànk li ko construire ëpp na 35 organisation. Kon képp koo xam ne da ngay def sa ndajeem bopp yow ci sa organisation bopp, foofu loo fa wax yow la engagé, waaye engagé wul Ñoo Lànk, waxeewu ko ci turu Ñoo Lànk. Te Ñoo Lànk, je pense que loolu moom du ay waxam. Moom mi ko wax nag, peut-être am na fu mu toll moom ak organisation ba wax loolu, waaye Ñoo Lànk moom waxul loolu.
Léegi tasaaroo bi, kuréel yu bëri yi, xeex bi li ko gën a mën a efficace du mbooloom, ah mbooloo mooy doole, du noonu lañ koy waxee. Waaye ku ne ber sa sàppe bopp bëgg a xeex tey, li ngeen di xeex ak ki ngeen di xeexandool benn la rek, mooy nguurug Sénégal ak li ngeen jàpp ni da koy def te jaaduwut.
Je pense que sax ñun xeexuñu nguur, encore une fois ay fait la ñuy xeex. On a aucun problème ak ñi fi ne, mais seeni doxalin du jëmm yi, mais doxalin yi. Secondo, booloo boobu ngay wax tey, je pense que mi ngi am, mon frère, parce que déjà Ñoo Lànk bii rek, organisation yi mu dajale ci yoo xamante ni ci pàcc lañ daan doxee bari na. Ñi ngi aussi ci li nga wax ni AG bi ñu def ba man ñu def ma ko coordonnateur ak Pape Abdoulaye Touré, ñi ngi aussi pour def fusion entre Ñoo Lànk ak yeneen organisation yi mag yi nga xamante ni ñi ngi fi, ñi ngi ciy dox fi mu ne nii. Je pense que balaa yàgg di ngeen dégg ni fusion bu mag a mag am na. Ñoo Lànk tey dajale na organisation, malgré dajale woon nañu bari, mais ñi ci des ñëpp dinañ booloo, incha Allahu rabbi, pour gën a mën a xeex, parce que booloo mooy doole.
Di ngeen xeex troisième mandat?
Ñoo Lànk, lépp luy question boo xamante ni tey askanu Sénégal mayu ko woon Abdoulaye Wade, lépp luy question boo xamante ni tey askanu Sénégal yoonam mayu ko doomu aadama, je pèse bien mes mots, muy ci Macky Sall ku mu mënti doon, Ñoo Lànk fera face et Ñoo Lànk dina ci wane dooleem ba ñëpp xam ni Ñoo Lànk mi moo tere lii am.
Te ngeen a moytu Macky Sall, gis ngeen ko mu tëj Karim Wade, tëj Khalifa Sall, bal tàkkul, géej gi débordewul, da ngeen ko xeeba.
Mais loolu yaafuus la. Su dee dañ lay tagg ci di wax da ngaa tëj ay nit, su dee dañ lay tagg ci di wax da ngaa xoqatal ay nit, su dee dañu lay tagg ci di wax loolu ngay wax doonu, loolu weesuwul yaafur cim njiit. Ah, njiit kat ñun dañoo jàpp ni waruñu ko wax rek ñu ne ah day tëj, yaa ko wax. Je pense bien.
Njiit day tëj de.
Non, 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 d'accord sax day tëj, waaye loolu nag étiquette bu baaxul la cim njiit. Donte bu doon day créer lu mat 1000 prison di ci dugal nit ñi, du tee li nit ñi war a xeex dinañ ko xeex. Te loolu nga tudd léegi, incha Allahu rabbi, du fi am. Te je pense que ñun ñoo koy teree am. Te yaakaar nañu sax débat bi du loolu, parce que xam nañ ni foofu du ñu fa yegg, incha Allahu rabbi.
Yéen noo leen mën a def ba loolu am? Te souvent dañuy gis ay dissension ci yéen, xaajaloo Ñoo Lànk, parce que déjà ci xeexum électricité beeg lu ni mel, demoon ngeen sax ba daanaka àndatu leen woon. Am na pàcc wi nga xamante ne génnoon na ci mbir mi.
Non, déet, da nga may wax fii la ñu àndulee ci bi ñuy xeex ci électricité, sëñ bi.
Ci audience bi nga xamante ne maître Alioune Badara Cissé mu ngi ko doon lijjante pour Ñoo Lànk dajeeg Macky Sall, am na beneen pàcc bi nga xamante ne ils étaient pour l'audience, bu ñu naan sax ñoom ñooy diriger léegi Ñoo Lànk, mujjee ber seen daara.
Mais loolu ba ñu ko weesoo dafa yàgg. Loolu question boobu dañ ko réglé bu yàgg. Xam nga, ci mbooloo kenn ku ne am nga sa xel mu rafet wala sa xalaatu bopp, parce que nous sommes en démocratie. Ci biir Ñoo Lànk dem nañ seeti maître Alioune Badara Cissé, man mi bokkoon naa ci ñi jiite woon mbooloo moomu. Ba ñu ko seetee, mu demandé ñu ndax dañoo bëgg, damaa bëgg ngeen gisee ak Macky Sall. Ñu ne ko ñun ñi ñu yabal, biñ ñuy yabal neewuñu ni pour dañuy dem gisee ak Macky Sall, dañoo yabal pour ñu waxtaan seeg yow ci problème yi. Ba ñu ne ko nag may ñu ñu dellu poser question bi assemblée générale bi. Mais ba ñu demee, am na kenn koo xamante ni nee na moom dafa bëgg a dem gisi Macky Sall. Ñun, man bokk naa ci ñi ne man mun bëggumaa toog ak Macky Sall. Keneen ak keneen wax ko, ñu ne nañ ko voté, ñu voté ko, ñi ëpp ne tooguñu ak Macky Sall, ñu jàllale loolu.
Moo tax nag yéen da ngeen niroog ay politiciens. Njiitu réew mi kay bu wootee da ngeen war a dem.
Non, njiitu réew mi boole wootewul, dafa am ku bëgg boole ñoo njiitu réew mi. Sëñ bi, il faut nga comprendre la part des Non, gis nga Non, non.
Benn la rek. Finalité bi mooy toog ak moom, yeggee ko seen i tawat. Loolu gën a gaaw.
Babacar, Macky Sall ñaata yoon la fi woote ndaje pour wax ay tawatu askan te bu paree du ko def? Ana dialogue ba mu fi woote woon? Macky Sall ñaata yoon la fi woote ay woote yoo xam day toog ak yow ba pare def li ko neex?
Mais justement dem leen ngeen wax ko loolu, ne ko yow da ngay woote te doo jëfe.
Moo tax ñun, comme ñun dañoo jug ci dynamique boo xamante ni tey di dynamique la bu pure boo xamante ni askan wi rek moo ñu tax a jóg, ñu jàpp ni du woon lu utile pour ñu dem di seet ak di toog ak Macky Sall ngir wax ko mu tijji nit wala ngir mu wax ko leneen.
Am na ñu fi teg ñoo xamante ni ci suñu patriotisme wone nañ ni ay Sénégalais lañ, am nañ OFT seeti leen. Buñ doon ay politiciens, du ñu dem tey rencontrer ak maître Alioune Badara Cissé bi nga xamante ni moom moo ko tabb teg ko foofu, mais dañ faa dem wax ak moom, jébbal ko suñu mémorandum. Ba tey li ci am am ci.
Daa fekk aussi ci responsabilité yi mu yor la, ndax moom médiateur la. Waaye booy jàmbat, est-ce que ki nga xamante ne moom nga yaakaar ne moo war a faj mbir moomu, buñ la proposé am ndaje ci moom, ci yoon da nga war a dem?
Maanaam tey li dama yaakaar yow li ma wax da nga ko déggul.
Dégg naa la bu baax.
Dama ne Macky Sall, bu ñu wootee, bu wootee muy président de la République wooñu ñun, am na loo xamante ni buñ ko xoolee ci woote bi, te woote bi mu wóor ñi dëgg-dëggi woote la, dañuy dem. Parce que dañoo gis muy nit koo xamante ni day woo, dafa yàgg a woo nit ñi, te la muy wax ak ñoom defu ko. Moo tax ñu teeyaat. Te comme ñun li ñuy xeex aajewul sax moom yegg ba ca moom, parce que am na ñu fi teg ñoo xamante ni mooy ñoom, ñoom ñooy ñoom, mais war nañoo mën a dem ci ñooñu, wax ak ñoom, jébbal lañ suñu mémorandum. Moom bu dee mbir mi ñor na ko kay nag, bu liiree mémorandum bi, du question question la rek, xam na li nekk ci suñu xol. Loolu lañ ko bëgg a wax, liñ ko bëgg a wax bind nañ ko, tënk nañ ko. Bu ko liiree kay, bu dee dëkk bi rek moo ko ñor, jarul toog, parce que moom amul temps. Dañoo waxante dëgg, ñun may nañ ko loolu, waaye pour toog ak moom ci détail yooyu, ñun munaguñ ko à l'instant.
Mais xam nga radical gi ngeen def te ticc rek taxaw fi ngeen taxaw bañ a bouger itam, est-ce que loolu tam jëf bu baax la ci ñoo xam ne nee ngeen xeexal askan wi leen tax a jóg?
Xam nga yow yaa fi wax, yaa fi am noo fi tabee Macky sànq. Kii nee na gaynde guy nelaw la, moom moo ko wax. Moo ne moom gaynde guy nelaw taxaw ci bëccëgu ndar kam ci tere wax ko.
Mooy wàccaacaa.
Waaw, daal di wax wàccaacaa, daal di wax ni moom gaynde guy nelaw nañ. Ñun nag duñu ay gaynde yu nelaw, waaye ay nit yu ànd ak suñu xel la. Lu gaynde gu nelaw nas, dinañ ànd ak suñu xel ba génn ci ak set ak xel mu sell.
Aywa, li ñuy laam-laamee nag fan yii ne ñu ngi waajal gouvernement ak am na opposition bi ñu ciy waaj a dugg ak yenn kuréel yi ne ci société civile, comme ni ngeen di mbubboo ñoom tam, xëy na mu laawaale leen ci, xëccaale leen. Noo ko gisee ci tënk?
Ñun de jegewuñu, gisuñu, xalaatuñu te dégguñu fuñ ñu ko waxee, te it du loo xamante ni sax ñor nañu, parce que amaluñu sens. Parce que kii fi nekkat, je pense bu doon gouvernement mooy tax muy def li mu war a def, je pense que am na opportunité bi amati ko. Loolu nag li ma ciy tënk rek mooy ñun ñoruñu, fekkeewuñ, te wax dëgg Yàlla amaluñu njariñ wax ji sax.
Bu dee intérêt Sénégal sax, même bu dee intérêt Sénégal.
Je pense que ñun ci intérêt Sénégal moo tax tey lii ñuy dox yëpp ñu koy dox intérêt Sénégal, même bu dul sénégalais yi. Ñun Sénégal daf ñu ñor à 100 %. Donte bu dee dafa woote gouvernement d'union nationale, ñun de woowaguñu, ñun de demaguñ. Ñun même bu ñu woowee, gëm nañ ni mënuñu cee bokk, parce que dafa am loo xamante ni gëm nañ ni pour Sénégal doxee ko, il faut ñun fi ñu taxaw ñu taxaw fa, ñuy gouverner gouverner ba Yàlla def lu leer am. Bu ñuy toog ñu booloo, ñu toog booloo ci intérêt Sénégal.
Lii waxi politicien la de.
Non, jamais de la vie du waxi politicien. C'est-à-dire li damay bañ nga ne ma dama radical, moo tax ma ne la fi mu toll nii ñun bokkuñu ci gouvernement d'union nationale, waxtaanuñ ci.
Jërëjëf Mourtala Seck, co-coordinateur Ñoo Lank. Jërëjëf Georges Déthié Diop. Jaa ngeen jëf mbokk yi, kàddu gi ñu jox ko El Hadj Ndiogou Diène ak Faty Dieng. Yéen doog jàmm ba altina, incha Allah.
Vous avez besoin de.